Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Comme niñ leen koy defal rek saa yu nekk, ñu tànn benn ci jumtukaay yi nga xam ne nit ñi daan koy faral di gént, di ko laaj lu bare bari. Moo tax tey ñu indil leen nag gént caabi pour yaatal ko tuuti. Moo xam danga gént ñu jox la caabi, wala nga gént sa caabi réer. Moo xam ku feebar mu gént ñu jox ko caabi, wala ku faatu nekk barzak sax nga géntal ko ñu jox ko caabi, wala kuy xëccoo palaas gént ñu jox ko caabi, ba ci sax sëriñ ba nga xam ne day ñaan ci wàllu ubbeeku wala tur Yàlla, gént ñu jox ko ay caabi wala caabi, wala sax kuy lis saxaar sëy, moo xam soxna la wala góor, gént ñu jox ko caabi. Gént nak ñu jox la caabi da nekk dana taxaw taxawaayu tur Yàlla, dana taxaw taxawaayu ubbeeku, rawatina bu fekkee danga jël caabi bi di ubbi bunt bi, loolu ak ubbeeku la. Su dee tur Yàlla, tur Yàlla wulay ubbi la. Bu fekkoon na ko doon ñaanal la ci wàllu ubbeeku, moo xam riyaada la, moo xam xalwa la, gént ñu jox la caabi nga ubbi, loolu aajo ju faju la, ñaan gu nangu la, ijaaba la ca la nga doon def. Ba tey bu fekkee ko xam ne dafay seet ci wàllu sëy, gént ñu jox ko caabi mu ubbi nekk, loolu dañ koy xamal ne soxna si dana ca jot, wala dana sëyak ku góor ka. Dana tegtale it ak ubbeeku ci moom buñ àndee, dana koy firi. Ba tey bokk na ci ki nga xam ne dafa tëdd tawat ñaare, bu géntee ni jox ko caabi muy ubbi kër goo xam ne xamu ko, loolu dana tegtale caabi àjjana, dana tegtale tawat jooje du ca jugaat, dana tegtale ak texe ci moom. Rawatina nag bu fekkee kër yamuy ubbi ca asamaan si la koy gis. Ba tey bokk na ci ki nga xam ne dafa nekk barzaq, bu fekkee danga ko géntal mu yor ay caabi yu bari di ubbi ay bunt di jàllantu, loolu ba tey ak texe la ci moom. Loolu dana tegtale ak texe ci moom akuk njëggal. Ba tey ci koo xam ne day xëccoo lu mel ni palaas, wala muy xëccoo lu mel ni marché, wala muy xëccoo lu mel ni poste, wala sax muy xëccoo lu mel ni président wala député wala yu mel noonu, bu fekkee mbooloo mi dañuy xëccoo caabi ji, moom ñu jox ko ko wala moom mu jël ko, loola moom moo cay jot, ak ubbiku la ci moom ak ndam. Loola dana koy tegtale. Ba tey bokk na ci koo xam ne caabim dafa réer, loolu dana tekki ak jaaxle gu muy am. Bu fekkee koo xam ne daa yor caabi ñu nanguwaat ko ci moom, ñu nangu ko ci moom, loolu bu dee boroom palaas ak folliku la, bu dee président ak folliku la, bu dee boroom poste ak folliku la, bu dee kuy xëccoo marché dana ko jël ci moom jox ko keneen, loolu dana tegtale lu mel noonu.
Bu fekkoon na kuy wut soxna lay gént lu mel noonu, nangu ñu nangu caabi bi jox ko keneen, loolu day koy ñàkk, du ko jot. Kon yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Bu fekkee na danga gént ñu jox la caabi ngay ubbi, waaye caabi bi mënta ubbi bunt bi, loolu dañ lay xamal ne bu dee tur Yàlla des na, des na, am na lu ca manki. Bu dee loo doon sàkku la pour jot ko, des na, am na lang ca wara def te defoo ko. Bu dee post la, des na ci yow, am na lang ca wara def te defoo ko. Ala kulli xaalin, gàllankoor dugg na ci biir boo xam ne laaj na nga càmbaraat ko bu baaxa baaxa baax. Kon mbokk yi, lii ab tënk la ci caabi wala ab tinki. Ñaare nga xam ne loo ko génte rek danga xam ndax safaan la wala yiw walay dikkal la. Bu fekkee na ko xam ne dafa yor ay caabi moom ci jëmi boppam di ko séddale, loolu ak ubbiku la ci moom bu rëya rëy, ak ndam ak yëkkatiku. Kon ngeen wey di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.